Coowal suuf la ca Malika dekkiwaat, ndax lu toll ci 3500 borom kër, ñoom nag ay njaboot ñoo ni ku ci ne da ngaa bëgg nag ñu jox la sa wàll wa nga xamante ne nii moom nga fa am foofe mu fare ci littoral bi. Loolu nag ñu ni lu ci am doon problème rek, meeru Malika ak service état yi nga xam ne ñooy dagg suuf si, ñoom ñoo ko daal di indi. Dañ ciy déglu Ablaye Sow, bokk ci regroupement bi, ci micro Aminata Ba.
Ci réew mii di Sénégal fi ñu toll, police, DSCOS, gendarmerie ñëw di couvrir ay saay-saay ñuy lor ay jàmbur ci seen biir alal, di toj seen alal. DSCOS di ñëw di toj li nga xam ne yaa ko moom. Police ñu di leen couvrir. Kan moo leen couvrir? Préfet, sous préfet, gouverneur. Pratique bi nekk impôt domaine yàgg nañ ko xam. Dañuy jël benn titre, titre baa ngi nii, suuf du taweeku, du bouger, ñu def ci beneen titre, nga ñëw sa droit réel ñu defal la ko nii ci benn titre, tappale lépp ba pare, ëllëg ñu changé ko. Talla Gadiaga, Sablix, Aldo, Ndiogu Sow, Kojama, Senelec, ñi ñu fi jox ñëpp ci alalu jàmbur lañ leen jox. Waaye naka lañ mën a admettre li président décrété, muy benn décret levé lii pour ñun ñu war ñu doole suñu moomeel? Talla Gadiaga, y a pas de décret, c'est le seul décret qui régit toute l'assiette. Talla Gadiaga ñëw ni moom daf ci am 20 hectares, tiim 20 hectares yi di dagg filao yi di jaay, di tibu suuf si di jaay, mu nekk carrière, muy ñëw ne di agressé environnement bi, ñu koy remblayer ak bâtiment yi ñu toji feneen ak feneen. Écologiquement sax waruñu accepter lenn li. Lii dafa war a dak. Président Diomaye, suñu rankoñ fees na, bari na, tuuru na, wala ngaan na. Ça fait 5 ans nous sommes sur le terrain, ñu di ñu bëma, di ñu dóor ay yet, ñi dóor nañ leen jaas yi, ñi arrêté nañ leen fi. Waaye dama ni DSCOS ak police, seetaat leen li ngeen di def.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Soobu nag ci rapportu OFNAC bi, rapport 2022 Assemblée nationale, jiiñ nañ ko ci nag wàllu woo xamante ne nii rafetut ni muy doxale ci xaalisu mbooloo mi, ndax ni ñu doon réparé oto yi la ñu jël nag xaalis bu bëree bëri nag daal di koy yokk, soppi ki leen ko daan defaral dem ci koo xam ne moo gën a cher fuuf. Muy nuru nag loo xamante ne nii ña ko def xel day dem ci ni daa am luñ ci bëgg ñu daat leen koy jox. Amadou Sabar Ba.
Mu soxal ay ndëngte yu ñu gis ci entretien ak ni ñuy réparé oto yu Assemblée nationale. Loolee tukkee ci conclusion yoo xam ne enquêteurs yu OFNAC gis nañ ko ci wàllum luubal xaalis woo xam ne askan wi moo ko moom. Bile rapport d'enquête nag day mel ne luy wane yenn doxalin yoo xam ne jaarul yoon, mu soxal ni ñu doon yore ak réparé oto yi nga xam ne ñoo nekk ci Assemblée nationale, muy ñaareelu institution bu Sénégal. Ci benn post page Facebook am, député bu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi di àddu ci bile publication rapport, di wax ne ñoom parlementaire yu 14e législature yi ñu ngi door seenu mandat ci ñeenteelu trimestre atum 2022. Guy Marius Sagna di wax ne yàgg naa artu, bind na ko ci lettre ak tamit taxaw ci kanamu hémicycle bi wax ko ngir lii ñu leeral ko. Ba tax ñuy laaj ne yii la conclusion tukkee ci rapport bi ndax du am ay njeexital ci wàllum politique, wàllum yoon ak sax wàllum social, ndax tamit mënul jur yeneeni enquête wala ñu topp ci ay nit ci wàllum yoon, wala tamit ñu amal ay réforme jëmale ko ci bile institution ngir ëllëg ñu mën a moytu lu ni mel. Ci fàttali ba tey ci bile rapport, ci atum 2022, bureau bi nga xam ne moo yor wàllum plainte ak dénonciation enregistré na 95 plainte, waaye ci atum 2021 plainte yooyu tolloon nañ ci 100, ba tey bu ñu sukkandikoo ci rapport bu OFNAC ci atum 2022 bi.
Bi Mame Mbaye Niang di nekk ministre de la jeunesse, Prodac, coow la fa judd woon itam, rapport bi daal dina ci indi ay leeral. Nee na am na ay rëq-rëq yoo xamante ne nii nemmeeku nañ ko ci. Ñu ànd ceeg leeral yi Omar Mbow.
Faaw nga dem ci 50eelu page ci bile document bi nga xamante ni 92 page la am ngir gis résultat yu jëm ci rapport Programme national des domaines agricoles communautaires du Prodac. Kuréel bii di OFNAC nag, di Office national de lutte contre la corruption, maanaam xeex wàllum ger, lum ci jublu woon mooy mu ne ngir transparence ak bonne gouvernance am fii ci réew mi. Département bi mu yabaloon nag, mu tuddee ko département investigation DI bu OFNAC, daal di gaawantu sëgg kon ci mbirum Prodac. Rapport bi nga xamante ni moom la enquête bile département génne nag di numéro 3/2022 daal dina xamle ne amoon na ab faute gestion, maanaam doxalin ba baaxul dara. Département bi lee nag daal di yabal ñeenti mission d'investigation dem ci biir réew mi ngir rek déglu ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekkoon, daal di itam dajale, xoolaat, saytu lépp ngir rek génne li nga xamante ni moom la Prodac waroon def te defu ko. Ci fàttali nag, Programme national des domaines agricoles communautaires, jamono jooju ki ñuy woowee Pape Malick Ndour moo ko jiite woon. Moom nag Pape Malick Ndour, ki nga xamante ni moom la ñu dénkoon ministre de la jeunesse, maanaam ndaw ñi, moom la doon rendre compte di Mame Mbaye Niang.
Ñu des ci rapport bi ba léegi, ndax am na juróom benn maire wala ancien maire yoo xam ni seeni mbir laal nañ ko ci rapport bi, muy maire Sindia di Thierno Diagne, Meeru Ndindi Cheikh Seck ak meeru Ngor di Amadou Gueye, ñoom ñooñu nag ñu ci bëri nag wàllu suuf la ñu leen wax ni nag ni ñu ko defee jaaduwut. Abdourahmane Diallo.
Ci rapportu OFNAC 2022 bi, ginnaaw bi ñu amalee ay enquête, ay tuuru kilifa yu bari génn na ci ñooñu ay maire. Ci maire yooyu sax, maireu commune Sindia bi nekk département bu Mbour, OFNAC nee nañu am na ay détournement, escroquerie ci lu jege 55 millions ak blanchiment de capitaux yu ñu war a toppee Thierno Diagne. Beneen maire bi nga xam ni rapport bi tudd na ko mooy maireu commune Ndindi, ginnaaw bi nga xamee ni benn waay bu tudd Matar Silla, ab responsable apériste, bi mu defee ab plainte ci OFNAC. Ñu ne Cheikh Seck moom it ñu ngi koy toppee détournement de deniers publics, corruption maanaam guerre ak surfacturation. Maire Ngande ci région wu Louga moom it bokk na ci ñi Serigne Bassirou Gueye ak ay ñoñom daal di joxoñ baaramu tuuma. Mamadou Sow ñu ngi koy toppee yor alalu mbooloo ci ni mu jaarulee yoon, détournement de deniers publics, faux et usage de faux ci ab document administratif. Maire Fawoun nekk ci département bu Bounkiling moom it OFNAC am na lu mu gis ci moom. Ibrahima Ba dañ koy toppee détournement de deniers publics, faux et usage de faux. Ak ñaari nit yi nga xam ni ñoom it mosoon nañu nekk maire, seen tur mu ngi ci rapportu OFNAC bi, muy Amadou Gueye ki fi nekkoon maire Ngor ak Djibril Mbaye nekkoon fi maire Pekes. Ki njëkk moom faux et usage de faux ci document administratif lañ koy toppee. Keneen ki moom anam gi mu yore koppar gi ak suufu dëkk bi moom la ñuy joxoñ baaramu tuuma. Juróom benn kilifa yi nga xam ni tudd nañ leen sànq, ñoom ñépp nag seen dossier yóbbu nañ ko ci procureur yi ngir ñu mën leen topp ci luñ leen di joxoñ baaramu tuuma.
Ak judo.
Judo ak Sénégal kon mi am ay médaille mu njëkk kon fële ci championnat d'Afrique yi am ca Caire ci Égypte. Médaille de bronze de Sénégal am kon Saliou Ndiaye moo ko gagné ci moins 81 kilogrammes yi. Jàppale ni am na yeneen combattant yu wàccoon tatami bi, ku ci mel ni Florence Mendy, moins 63 kilogrammes, waaye ci premier tour bi lañ ko gagné. Fatou Kiné Faye Badji, 70 kilogrammes, fa lay kon ñàkkee ci repêchage yi. Jàppale ni suba ci samedi bi incha Allah mooy bëccëg bu mujj ci championnat d'Afrique yooyu lay ca Caire. Mbagnick Ndiaye ci plus de 100 kilogrammes jamono yi moo yor raaya bu champion d'Afrique. Moom nag su amee ndam, maanaam su amee médaille d'or, mën na sax qualifier directement ci Jeux olympiques Paris 2024. Ñuy xaarandi tamit suba Abdourahmane Diawo ci moins de 90 kilogrammes yi, moom vice champion d'Afrique en titre la, ak kii di Ryan Dacosta moom it moins 90 kilogrammes. Ci jigéen ñi, Monica Sagna ci plus de 78 kilogrammes nekk vice champion d'Afrique, nekk tamit médaille d'or ci Jeux africains yu mujj yi, ak sërëm bi di Georgette Sagna moom it plus de 78 kilogrammes nekkoon médaille de bronze ci championnat yu Jeux africains yu passé yi. Karaté, ñoom championnat du Sénégal la ñuy amal ni ki suba ci samedi bi ca stade Amadou Barry bu Guédiawaye. Nee nañ tamit président fédération bi bu 12 heures jotee dina jël kaddu ngir def conférence de presse ngir indi tontu ci ñi doon kon yëkkati ay kaddu nekk ñu am ay club te doon ŋàññi kon yorinam ci fédération bu karaté.
Ñu wéy ak football, Ligue 2 Sénégal di tàmbali 21e journée bi suba ci gaaw bi.
Match bokk na bi ci gën a fës di diggante kon équipe bu AS Douane nekk troisième ak Walidane bu Thiès, ñu koy amal kon ca stade Djigali Bakayoko bi nekk ci HLM Patte d'Oie. Thiès waaye nag ñoom ñetti poñ lañu ëppalee gablu yu kon Douane ñu nekk troisième ci match bu am solo kon bi am ci samedi bi. Jàppale ni yeneen match yi kon samedi bi ba tey 17h, Demba Diop FC mooy daje ak Duc, Snaps Excellence de Thiès daje ak NGB, RS Yoff AGEL. Yeneen match yi incha Allah dimanche lay doona. Ligue 1 bi moom match mi yëpp 21e journée dimanche la koy amal 17h. Enjeu bi bokk na si kon xëccoo bi ngir nekk champion du Sénégal. Teungueth FC mi jiitu mooy dalal Sonacos bu Bawol. Guédiawaye Football Club nekk deuxième di fekki ca Ndar waa Linguère. Am na tamit beneen match bu am solo diggante AS Pikine mi nekk quatrième ak Jaraaf mu Ndakaaru moom mooy troisième. Vert et blanc yu Médina ñoom ñetti poñ nga ñu ëppalee Pikinois yi. Comme ni mu demee woon ci match aller bi, ci match retour bi supporter yu Jaraaf ñoom du ñu dem fële ca stade bu Pikine. Li ko waral mooy ligue bi kon dogal boobu la jël ngir kaarange, waaye taxul ñii di waa Pikine nee nañu dinañ jël matukaay yëpp ngir joueuru Jaraaf yi ak seen délégation mën a nekk ci kaarange, match bi tamit mën a am ci anam yu gën. Famara Soli mooy seen secrétaire général, ñu déglu ko.
Pikine Jaraaf yi passé, année yi passé da doon am ay problème, moo tax ren waa ligue jël ay matuwaay convoqué ñaari équipe yi. Boo xoolee def nañ ko phase aller, waa Pikine, supporter Pikine dem nañu woon, bii tamit supporter Jaraaf bi ñëw. Mais li si ëpp solo rek mu jël dispositif sécurité bi nga xam ne dina permettre acteurs yëpp ñëw jouer vraiment dans le sport là, dans le fair play, la sportivité. Donc loolu moo si am solo. Jël nañ dispositif de sécurité avec un service d'ordre assez conséquent selon et des panneaux stadiers. Donc lu ñuy def mooy Jaraaf bu ñu ñëw di dugg si Pikine, entrée Pikine, dañ leen di jël, encadré leen, escorté leen. Suñu élément stadier ak élément force de l'ordre yi, donc dañ leen encadré ba ñëw dugg Pikine, ñëw jouer, ñu accueillir leen, ñu jouer. Bu match bi jeexee aussi, on fera la même chose. Beneen wàll bi aussi, suñu supporters ak dirigeants yëpp commencé nañ, ñu ngi sensibiliser Pikinois yëpp yëpp yëpp, parce que dañoo bëgg à l'avenir que match bi vraiment mu nekk un match ordinaire nga xam ne ñëpp dinañ ko mën a jouer, si ñaari supporters de camp ñëw vraiment ñu familiariser ko, jouer ko dans d'excellentes conditions. Donc si loolu la ñuy liggéey. Donc ñu ngi si def ay sensibilisation yu baax au niveau des populations, au niveau des supporters, que vraiment muy Jaraaf Pikine ak ñeneen yeneen match championnat yi, vraiment mu nekk match yoo xam ne fair play la, ku nekk mën nga ñëw seetaan, supporters yi ñëw dans la sportivité, dans le fair play.
Famara Soli nekk secrétaire général bu AS Pikine. AS Pikine kon contre Jaraaf, ñu jàpp ko dimanche 17h. Yeneen match yi bokk na ci Stade de Mbour US Gorée, ñii di US Ouakam Dakar Sacré-Cœur la ñuy dajal. Génération Foot di dalal Casa Sport bu Ziguinchor ca Thiès. Jamono Fatick Jàmbaar lay dajal.
Ligue des champions, tout puissant Mazembe toog na.
Ñi congolais kon seen entraîneur di sénégalais bi di Lamine Ndiaye, ñoom tey lañ leen daan doomu Égypte si di Al Ahly yor raaya bi, ñoo leen daan 3 bal ci dara. Kon jàppale ni bokkoon ci demi-finale retour Ligue des champions africaine. Ñaari club yi kon ci match aller bi 0-0 lañ defoon. Tout puissant Mazembe tey ci seen camp yi, doomu Sénégal bi di Aliou Badara Fati nekkoon góolu Casa Sport moo ci nekkoon. Ci beneen demi-finale bi, ñii di waa Espérance Tunis ñoom ñoo daan kon Mamelodi Sundowns yu Afrique du Sud.
Ñu wéy ak Europe. Habib Beye jël championnat national ba foofee ca France ak waa Red Star.
Red Star kon ñoom tey donte sax joué ñu, waaye ñoom ñooy champion ci national ginnaaw bi ñu validé week-end bi passé seen ticket ngir kon mën a dem ci Ligue 2. Ñoom tey ci 31e journée bi, Niort moom moo am défaite bu muy joué ak Martigues 3 bal ci 1. Ba tax na kon ñoom jarul sax ñuy jeexal lii di jogante yi, waaye qualifié nañu ci lii di Ligue 2, daal di nekk champion di titre bu njëkk bu Habib Beye gagné ci banc foofule ca France. Ñu fàttali ni ku ci mel ni Cheikh Ndoye nekk international sénégalais ci équipe boobule la bokk. Ñu jël ay xibaar yeneen sénégalais yi nekk ci Arabie Saoudite. Habib Diallo moom tey dugal na pour Al Shabab seen bii bu njëkk. Al Shabab Riyad moom moo daan Al Ittihad bu ñoom Karim Benzema 3 bal ci 1. Ñi di Al Hilal amati ndam di équipe bu Kalidou Koulibaly ba fi mu toll nii kon kenn gañew leen. Ñoom ñoo daan tey Al Fateh 3 bal ci 1. Koulibaly nekkoon titulaire ci défense bi. Ñu jeexale ko ca Europe ak match avancé 33e journée ca Espagne. Real Madrid moom dafa dem daan Real Sociedad 1 bal ci dara. Bii bi nag ab gone moo ko marqué di Arda Güler, am kon 19 ans, nekk doomu Turquie. Moom tey mooy première titularisation ak équipe A bi. Dugal bi tax kon Real daal di gagné, tax kon ñu pousse xëcc match boobule di 33e journée bi ngir may Real ñu mën a noppalu daal di waajal seen demi-finale bi ñuy amal ci Ligue des Champions mardi seen digganteeg Bayern Munich. Makumba.
Jërëjëf.
Njiitu réew mi ci wetu Thierno Madani Tall, photo bi mi ngi ci emedia.sn. Bassirou Diomaye Faye demoon ca mosquée omarienne julli fa juma, engagé wu ne dina àggali liggéeyu juma ji. Ci ab post ci page am Facebook bi nga xam ni Sénégal reprendre na ko, Cheikh Issa Sall, directeur général sortant bu CDC, ne nag mi ngi jóge ci ay fonction wam ak xel bu dal. Seneweb di fësal kàddu yu Abibou Mbaye, benn ci rédacteur en chef yi nga xam ni kon dañ leen mettre frigo foofee ca RTS, maanaam dañ leen ber, nekkuñ di liggéey. Buñ sukkandikoo ci moom, erreur bi nga xam ni Pape Alé Niang ak président Bassirou Diomaye Faye waruñ ko def mooy jël télévision nationale def ko seen moomeelu bopp, di fësal mbiru njiitu réew mi képp. Moustapha Cissé, secrétaire général bu SYNPICS RTS, di déclarer ci Presse Afrique ne depuis 2019 luy toll ci 60 employés ñi ngi leen ber ca RTS te liggéeyuñu. Expert Moustapha Guèye di Prononcé wu ci drame routier yi, ne nag Sénégal anam yi muy defee contrôle routier ñi dañ ko dépassé, faaw ñu yeesalaat ko. Analyse am complète mi ngi ci Dakaractu. Kédougou, brigade territoriale bu gendarmerie bu Saraya teg na loxo ci aljuma ji juróom-ñaari orpailleur clandestin, ay doomu Burkina Faso, ngir exploitation bu jaarul yoon or bu Falémé. Leeral.net mi jëlee article bi ci APS di cité ab source sécuritaire. Tàggat yaram, boxe, Ardi Da Silva Ndembo, boxeur originaire bu Congo Brazzaville, dafa wuy ji boroomam ci jeudi bi ca hôpital bu Miami foofee ca États-Unis. Buñ sukkandikoo ci igfm.sn, depuis 2 semaine ma nga ñu interné ca hôpital ba, mu nekk ci coma gannaaw kawo bi nga xam ni dund na ko ci kombaawam digganteem ak cubain bi di Nestor Santana. Tribunal bu Dakar, Mamadou S dañ ko daan benn weeru kaso boo xam ni da koy tëdd. Buñ sukkandikoo ci Dakaractu, moom nag dañ ko àtte daan ko ci mbirum càcc. Mamadou Sy dafa màndi woon, dugg ci may ga, sàcc ñetti saaku pomme de terre.